Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kon ni ñu koy defee nag saa su ne, émission Feeling Time, émission bu bees bu leen Feeling Dakar andil. Tey nag sama plateau ma am fi koo xam ne c'est l'enfant chéri de la Médina, muy xale bu am jom, yàgg ci musique bi lool lool, nekk aussi l'enfant unique de son père. Xam naa moo tax mu xaw a bëri ay ciib ciib. Donc duñ fi dalal keneen ku dul ki nga xam ne moom mooy Soriba. Jël nag réseaux sociaux yi instant bi téye ko ci loxoom ci morceau bu bees bi. Soriba, ñu ngi lay dalal fii ci Feeling Dakar, di la bàyyi nga nuyu mbokk yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di la jiital ci nuyoo bi ak mon ami très cher Bamba, borom Paris, borom Feeling Dakar, di rafetlu invitation bu baax, di ñaanal ñi ñu jiitu, rawatina suma yaay ak Menga Mbor Moustapha, yal na leen Yàlla yërëm. Ñu ne ci hôpital yi, yal na leen Yàlla yëkkati. Ñi nga xam ni tamit ñoom ñu ngi ci prison yi, yal na leen Yàlla génnal ci jàmm. Di ñaanal sama nawle artistes yëpp jàmm ak salaam.
D'accord, ñun tamit ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Yal na Yàlla kontaan.
Déplacement bi nga déplacé wu ñëw fekk ñu fii ci Feeling Dakar. Donc da nga nekk artiste ba pare nekk artiste complet. Donc su ma nee artiste complet, mooy artiste boo xam ne da ngay woy ba pare da ngay jouer ay instruments. Nga nekk benn artiste boo xam ne nag da ngay jouer loo xam ne dafa rare, mais bu nekkee am na ñoo xam ne dañ koy utiliser fii au Sénégal. Mu nekk li nga xam ne moom mooy kora. Donc comment t'as appris à faire, nan nga ko jàngee ba mën ko def, li nga xam ne moom mooy kora?
Waaw, macha Allah, kora jànguma ko. Jànguma ko, dama ci juddu, xam nga deret moom. Waaw, bi ma nekkee xale la ko sama maam def ci man. Donc bi âge bi jotee rek ma commencé jouer. Waaw, loolu moo tax ma commencé jouer, parce que sama maam moo nekkoon géwélu Senghor. Daan jouer kora, daan jàngal gumba yi tamit kora. Sama turandoo di sama magu papa, boo ko sama papa ndey ak baay, El Hadj Soriba Kouyaté, nekkoon meilleur choriste du monde. Xam nga, moom itamit représenté na Sénégal fu nekk, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga, ñu juddu ci famille bu mel noonu, xam cosaan, am culture, xam nga. Donc ma choisir ci kora, moo taxoon ma ko doon jouer à bas âge quoi.
Ok, donc est-ce que mën nañ xam ndax da nga am ay famille yu nekk Mali ou quelque chose, wala tu es purement sénégalais?
Je suis purement sénégalais, mais on a des familles, des parents au Mali, en Guinée, xam nga, donc en Côte d'Ivoire. Et voilà, mi ngi noonu quoi. Un peu partout quoi. Ci Culture, xam nga, Mandeng moom.
Partout.
Xam nga, famille jaaxanke dañu dafa yaatu quoi. Donc ñun suñu famille dafa yaatu, macha Allah. Nga xam ni, xam nga, dañu tas, ñu ngi fu nekk quoi.
C'est vrai. Donc Soriba, tey am na ñoo xam ne bu ñuy inspiré wu, dañ la naan man su may woy, li may dund loolu laay woy. Am ñoo xam ne dañ naan li ma gis laay woy. Am ñoo xam ne dañuy ñëw aussi ñu wax leen ay problème, ñu woy ko. Yow souvent booy woy, fan ngay jëlee sa inspiration?
Bon, pour les parfois ma cof ci li nit di dund. Mais parfois damay préférer jeexal sama bopp ba pare quoi. Parce que nit ku nekk am nga histoire perso, yow sa vie rek histoire la quoi. Bu fekkee ni am nga benn jaar-jaar boo xam ni donc expérience la loo xam ni tey mën nga ko partager ak public bi. Maanaam pourquoi pas. Donc jusqu'à présent lépp li nga xam ni à 90 % damay tube. Donc lu may dund lay doon quoi, sama histoire lay doon.
Sa propre histoire.
Waaw.
D'accord, ñu gis ni aussi lépp loo génnee day def buzz. Ba ci sa son Ndella. Ba tey buñ ko dégloo, day mel ni démb nga ko génnee. Est-ce que mën nañ xam lan mooy sa secret?
Secret bi liggéey la. Xol bu rafet, gëm li ngay def te nangu jël sa temps. Parce que boo nekkee jeune, musique amul âge, tu vois. Donc li nga war a njëkk a xeex ba am ko mooy respect bi. Mooy respect wu mélomane yi quoi. Tout d'abord, balaa public bi nga xam ni public médiocre bi la, respect mélomane yi moo jiitu. Mooy sa produit nga ci jël sa temps, di liggéey, di nangu déglu nag, di nangu ñu lay teg ci yoon, di nangu xalaatu ñeneen ñi.
Parce que pas yow li ngay xalaat wala li ngay woy rek mu doy la quoi. Moo tax mën naa def benn son, comprendre nga, donc mën naa bàyyi 6 mois après, parce que première déglu bi mën na neex, mais 6 mois après mën nga réccu boo ko génnee. Parfois mën nga génnee son, nga génnee ko, nga dem ba ci biir, nga dégluwaat ko, xam ne fii waroon nga fi def lii, waroon nga fi def lii. Moo tax man damay def son, dootuma ko déglu, dama koy teg à côté bay 3, 4, 5 mois mu génnee, dégluwaat. Dangay gisaat damay ci amaat beneen idée bu dàq boobu quoi. Xam nga, loolu moo tax sant naa ci Yàlla si samay produits yi may génnee yëpp muy def hit quoi.
Ok, ñu bëri nag dañuy xasee léegi artistes yi que à chaque fois léegi boo leen di génnee dara rek, da ngeen ciy sóoraale trop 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 li nga xam ne moom mooy TikTok wala réseaux sociaux yi. Xasee woon nañ ko aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy Akhlou Brick, fi ñuy wax mawti xamal ñi ngay yóbbu. Donc tout le temps da ngeen di dugal benn affaire bu sew boo xam ne rek nit ñi dinañ ko mën a di reprendre. Est-ce que yéen bi ngeen di def seen son, sóoraale ngeen réseaux sociaux yi wala da ngeen ko def naturellement?
Waaw, man du ma def son pour ñii, du ma def son pour lii, du ma def son pour lii, parce que man damay bëgg sama musique tout le temps di am diversité quoi, comprendre, di bëri couleur, ku nekk mën ci sentir boppam. Boo xoolee musique yi may def, mag ñi sax ñoo koy gën a fecc que jeunes yi, tu vois. Donc musique la boo xam ne dafay universel quoi, ñëpp ciy sentir seen bopp, parce que bu ma defee musique pour nangam, après ci loolu rek lay yem, comprendre nga. Donc musique histoire la, dafa am bopp, am genn, am ndigg, am tànk, tu vois, dafa am fu muy débuter, am fu muy jeexee. Man noonu lay construire samay chanson quoi.
Sa intégration si label Diery Ngoné Production, comment ça s'est fait?
Intégration bi, comme ni ko ñëpp xamee, donc ay à travers Paco Mboup la jaar, la affaire yi jaar.
Le grand manager.
Voilà, donc ñu te Paco suma xarit la, mën naa ne suma seex la. Parce que du Sénégal rek, partout dans l'Europe fa daan nekk. Ay mu nekk koo xam ni ay artiste la woon, donc ñu nekkoon ci groupe, mu def lu nekk ci musique, comprendre nga, am na ci expérience. Kon tey bu demee ba nga xam ni ñoom sentir nañ sama talent ci seen projet. Man tamit ñu propose, ñu présenté ma projet bi, ma am ci, ma sentir ko, yoon la liggéey bi tàmbali quoi.
Ban jàngat nga am si li nga xam ne moom mooy concurrence bi am entre label Diery Ngoné ak li nga xam ne moom mooy Subatel?
Bon, awma ci benn jàngat, franchement. Awma ci benn jàngat. Label la, donc kii mi ngi ci yoonam di liggéey. Xam nga, kee tamit mi ngi ci yoonam di liggéey, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi teg ay affaire di ko réussir quoi. Waaye
Donc concurrence bi ñuy wax kon am na si.
Non, pour man affaire de concurrence sax, parce que ay ñaari doomu sénégalais la yoo xam ni jël nañ seeni rakk, gëm leen, di investir ci ñoom. Boo xoolee ci côté Matar, mi ngi koy def et je salue, un grand respect pour lui, parce que suñu ñëpp respect quoi. Xam nga, dem na ba jël ay rakkam, xam nga, bëggul ñu chômer, xam nga, di yëkkati alalam, di leen promouvoir, di leen jàppale. Donc loolu Sénégal gi yëpp la jàppale. Donc label Diery Ngoné tamit, Mame Cheikh, il a fait la même chose, comprendre nga. Tey ñëw jóge bitim réew, ñëw investir ci dëkkam, investir ci ay rakam, xam nga, jël ay jeunes, xam nga, teg leen, di leen jàppale, di leen dooleel, di ànd ak ñoom liggéey. Loolu tamit réewam la servir quoi, pour man. Waaw.
Link bi ak Samba Diarra, nan la demee ba nga woo ko ngeen def featuring ci li nga xam ne moom mooy son bi di lëmbe jamono instant bi?
Macha Allah, Samba suma rakk la, koo xam ni xale bu mu bëgg ndax dafa am yar. Ba pare am talent, xam nga, ma sentir ko avant ñuy bokk sax label. Tu vois, ay mais son bi dama ko defoon ak Dame Sène, mu apporté ci touche bu baax, wax dëgg Yàlla. Bu ñu demee ba bëgg ko génnee, war a clip son bi, mu dem tourner boo xam dafay yàgg ba léegi ñëwagul, te son bi dafa waroon génn kut kooku. Te mënuma génnee son bi sans image yu taasukat bi. Donc ñu ne pourquoi pas Samba Diarra. Après ñu woo ko, mu ñëw nag, xam nga, tur bi wuyu borom quoi. Ñëw, li ñu doon xaar ci moom mu def ko.
Si ba pare moom aussi instant bi dafa taxaw, mu nekk koo xam ne dafa am présence ci côté banlieue bi. Ba pare di def liggéey bu am solo. Instant bi ngeen doon enregistré way bi ba pare, est-ce que yaakaaroon ngeen ni wala xalaatoon ngeen ne son bi bu génnee, tollé bi mu def nii yëpp, def buzz, def bruit, est-ce que xalaatoon ngeen ni dina ko def?
Waaw, modestie à part, mais bien sûr. Plus sax, parce que je m'attendais, xaaru naa ci plus sax, leneen ak leneen, parce que son bi def naa ko y a un an. Xam nga, def naa ko y a un an. Son la boo xam ni bi ma nekkee studio di ko def, dama enregistré ba pare, affaire yi nice, mais y a Paco qui est venu. Comprendre nga, mais affaire bi convaincre ko woon quoi. Xam nga, Xam nga, après ci la indiwaat ay musiciens, dem jëliwaat yeneen xam-xam, comprendre nga. Donc dama léegi demal toog, bàyyi ma gérer musique bi. Donc mu cadre waat musique bi ba ñu am qualité bi ñu soxla ak et tout. Xam nga, après ñu teg voix yi et il m'a beaucoup aidé par rapport ak ça aussi tamit. Ñëpp ñëpp jàpp ci quoi. Xam nga, affaire bi nekk lu carré quoi. Voilà. Woon nañ ko génnee bu yàgg parce que ça fait un an bu ñu ko defee. Bu ñu defee son bi léegi.
Yan retour nga ci am?
Waaw, retour yi positif, parce que man même bu dul dara, bu ma génnee dara Sénégalais yi di ma gis ñu kontaan rek, damay am fierté. Parce que respect bi laa ci ëpp li may gagné quoi. Pour man loolu moo am solo. Mooy étiquette bi ñu ko takkal, lu mu génnee, macha Allah, it lay doon waaw.
Ma dégg ni ñu ne yow ak El Hadj Keita ay mbokk ngeen. Je sais pas, mais dégg naa aussi avant muy am tey tour bi muy am nii, da daan nekk sa ginnaaw di la këral, di la aawul. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, loolu am na lu ko jiitu sax. El Hadj suma mag la. Yàlla def ñu bokk kenn ñu ku ñu tuddee, mu tudd El Hadj Soriba Keita, man El Hadj Soriba Kouyaté, ñu tuddee ñu sama magu pap.
Ah, yéen a bokk turandoo?
Ñoo bokk benn turando, bokk deret. El Hadj suma mag la, suma tons la, parce que moom suma cousin wu papa la. Ay bi muy way, man wayuma. Boobu xalaatuma ni dinaa way. Boobu kooraa laa doon joué, moom muy way, ñuy dem ci ngénte yi di ko toj. Xam nga, ma koy joué, moom muy yor voix bi quoi. Bi ñu demee ba nga xam ni man sentir naa way, ma njëkk ko génn nag quoi, njëkk a def sama single, affaire yooyu noonu. Xam nga, après taxawal groupe. Xam nga, comme deret moo la gën a jege, moom laa njëkk a woo, mu ñëw taxaw sama ginnaaw di ma dooleel. Xam nga, mu nekk affaire bu nice quoi, waaw.
Ok, donc pour ñi ko xamul woon, léegi Soriba, dañu gis ni ku si mel ni Ngaaka, nga xam ne caabi mës na ko féete ginnaaw, génne na son boo xam ne dafa wax ci li nga xam ne moom mooy kaso. Même bu nekkee aussi yàggu fa. Tout le temps dañ koy gis mu koy kii. Yow aussi nga am même jaar-jaar muy ndogal te mën na dal ku nekk aussi. Même bu nekkee aussi yàggoo fa. Est-ce que mën nañ xaar aussi si benn jour nga relater ñu sa première nuit, xam nga, tes premières nuits kaso ak yooyu yëpp, wax ñu foofu li nga dund, parce que lu mu bon bon aussi expérience boo xam ne da nga ko dund la. Est-ce que mën nañ ko xaar un jour?
Waaw, mën na nekk, parce que comme li ñu wax rek, jaar-jaar la, mais jaar-jaar bu positif ci man quoi. Parce que ñu bëri suñu waxee dañ naan peut-être loolu moo ko xaw a tardé tuuti. Non, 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 non. C'est que loolu moo ma forgé, moo ma defar, moo ma def tey ki ma doon. Moo tax ma xam àdduna, moo tax ma baax, xam nga, moo tax ma xam suñu borom, moo tax ma xam li ma war sama diggante ak doomu aadama yi, xam nga, moo tax ma xam ma gën a sopp suñu borom quoi, ma gën a bëgg Yàlla. Waaw, parce que Yàlla boo ko gëmee rek, parce que bi mu amee ñëpp nee nañu c'est carrière am, c'est fini quoi. Tu vois, et waaye je suis dama ko nee naa dama ko fayit quoi.
Danga ko
Waaye dama ko fayit ne moom moo ma ko teg. Waaw, kon moom moo ko teg, dama koy nangu ba pare gëm ko, moom wóolu ko. Ma ne sama ko de job rek. Mais tey sant naa ci Yàlla ba xam ba pare ca la ma nekk, ca la ma fekkoon, ca la ma nekkoon, ca yoon ba ma nekkoon, ca allure bi ma doon demee. Yaa ngi dégg? Ca la ma Yàlla wërsëgaloon, ah, tey da ko triplé di dem. Waaw, da ko triplé quoi. Waaw, moo tax maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey bu doon démb doon tey sax, dama ko daan jaaralewaat ma fa, parce que après comp j'ai beaucoup appris là-bas. Waaw, maanaam lu positif rek laa fa jëlee quoi.
Positif la si yow.
Waaw.
D'accord, je vois. Donc ba si sa côté habillement aussi, mën na jël exemple Wally Seck dund na ko. Sidi Diop aussi dund na ko récemment. Yow aussi mës nga ko dund, ñu bëri di la critiquer si sa façon d'habiller, ni nga solo ak yooyu.
Benn yoon.
Donc ñu gis ni après da nga ñëwaat solo correct, malgré nag solo artiste nga doon solo, mais xam nga sénégalais, muy jigéen que muy góor, des fois mënuñu comprendre que artiste booy yéeg sur scène wala booy dem yenn plateau am na nooy solo. Ñu gis ni après, depuis biñ la critiquer, da nga changé solo normal comme sénégalais ni ñu koy defee. Est-ce que ça veut dire que yow da ngay jël sa nopp bi jox ko sénégalais yi di xool?
Mais bien sûr.
Nga koy def.
Bien sûr, man tey li ma gën a bëgg si sama musique, bu ko sénégalais yi critiquer, ma bàyyi ko. Parce que defuma musique pour man kese, je le fais pour ñoom. Ñoom ñoo tax ma koy def. Dama koy def pour bégal leen, tu vois. Et yaakaar naa benn yoon lañ ma mës a critiquer ci habillement, mooy jour bi ma demee émission, sol veste, jiital paillette, benn body paillette boo xam ni affaire donc Yére maan la quoi, yére góor la. Mais comme gisee wuñ ko noonu, après je me suis excusé. Mais beneen yoon mun naa ko sol, mais dinaa xam na naka laa koy solee. Changé wu ma dara sama habillement. Ku xam Soriba xam ne dafa bëgg lu baax, dafa bëgg sol, xam nga, dafa bëgg sañse. Te Yàlla dimbali na ma ma ci am sama touche personnelle. Donc moo tax parfois su may clip damay jël sama temps, parce que sénégalais yi dañ may xaar ci clip, dañ may xaar ci côté boobu bu baax a baax.
C'est vrai. Ma seetaan sa benn interview récemment, ngay wax sa yaay jurul doom boo xam ne kuy torox la, maanaam dafa sonn si yéen. Malgré nag nekkatu fi. Ban souvenir bu marquant nga am ci sa yaay?
Su ma ko doon wax sax du jeex, waaw. Suma parce que ku nekk fii am nga sa yaay te dund na lu metti quoi. Tu vois, ku nekk sa bopp, sa bos nga xam. Tu vois, donc message bi ma mën lancer rek mooy ñi nga xam ne ñi ngi des ak seen maman, nañ jéem a fexe mu bég. Nañ jéem a, parce que kenn xamul tey la, Yàlla na yéex, kenn xamul suba la. Mais peut-être Yàlla moo xam li muy def. Peut-être bu fi nekkoon ba léegi du ma nekk doom bu am jom. Parce que bañaluñu woon dara quoi. Nanguwuñu woon def dara aussi. Il a fallu que mu dem, xam nga. Mu nekk doom ju am xelu nii. Sama yaay fi mu tëdd ci kaw suuf, ci biir suuf, waruma ko teg gàcce quoi. Foog ma réussir parce que xam naa li mu daj ci àdduna. Donc comme yeneen yaay yi tamit quoi, voilà. Voilà, mais xam naa ni Yàlla na ma Yàlla dimbali daal. Mais dinaa def le maximum possible, comprendre nga, ba duma ko teg gàcce, waaw.
Moom mooy sa dame du cœur. Bu ñu jógee ci moom, ñu ñëw ci ki nga xam ne nag moom mooy sa deuxième dame, muy sa soxna. Dañuy gis ni aussi souvent ci TikTok bi da ngeen di nekk ensemble, ñuy gis benn complicité tout le temps, yéen ñaar ngeen di nekk. Nga koy tagg aussi saa foo toog yépp. Souvent dama koy wax Abba, ñu bari dañ ko nawee loolu, parce que souvent ci mag yi rek lañ koy gisee. Ñu gis ni yow aussi fépp foo toog rek lu rafet ngay wax ci moom, lu baax ngay wax ci moom. Yéen ñaar, ban complicité moo am seen diggante?
Waaw, comme couple yëpp, ah, ma koy nuyu au passage, parce que pour man nit du sëkk du fëkk jëf quoi.
C'est vrai.
Tu vois, et que muy réel wala muy leneen, jigéen jigéen la te jigéen yaay la. Tu vois, donc mënoo ne da nga bëgg sa yaay ba pare et que jigéen bi nekk sa ginnaaw di la muñal, xam nga, et que muy metti ngeen di ànd, muy neex ngeen di ànd, tu vois. Mais parfois seytaane mun na ñëw, parce que nit moom matul, nit kenn matul, tu vois. Voilà, donc ñun d'une côté il faut que ñu comprendre que di jabar yaay la, parfois il faut que tu nga jox ko cëru yaay bi quoi. Donc ñoom tamit ñoo xam ni jëkkër papa la, cëru papa bi day ñëw. Mais lépp li nga xam ni tey nit ki nga am ki lay bégal di la muñal ci yenn situation yi, boo ko tiitrul sagoo ko, kan nga koy defal? Kooku fokk jëf nga quoi. Xam nga, am na yu bëri tey man mun naa koo xañ sama bopp, tu vois, mun naa ci tënk sama bopp ngir ki nga xam ne man daf ma muñal wala daf ma defal lu baax, tu vois. Donc dama koy wane, tiitaroo ko, sagoo ko, parce que loolu la liggéey quoi. Comprendre nga? Donc après doo nangu ko ko yëpp quoi. Moo tax doo ma gis ci yenn yu ñàkk fayda yi. Doo ma gis ci dem ci ay di dox comme xam nga am na bëgguma ko wax quoi, mais ci comme ni ko gars yi di defee, xam nga, cuuc fii, cuuc fii, cuuc fii, non non, je le respecte te bëgg naa ay moromam respecté ko. Comprendre nga? Bëgg naa, bëgguma kenn di ko xool naan ko sa jëkkër moo fi def lii wala moo fi def lii, parce que contrat bi du loolu quoi.
Voilà, dañ koy jeexal juste ak sujet d'actualité. Gis nga tey dëkk bi, même semaine passée, rëbboon na Barthélémy Dias fii, dañ ko war a juger, waruñu ko juger, gars yi jàppante ak yooyu. Xam nga nag période élection buy ñëw tombeex tamit yeneen problème, donc dëkk bi day rëb. Yow nan nga jàngatee situation dëkk bi instant bii nii?
Waaw, wàllu politique nag, xam nga man wàllu politique man Yàlla dafa def maîtriser wu ma ci lu bëri. Kenn daal laa ci xam, Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Messi.
Waaw, kooku laa nand politique am, laa nand xolam, laa nand vision am, parce que dama jël sama temps ma xool ko. Jël sama temps xool ñi ñu jàmbaar loolu, parce que ku ne Médina ne Soriba, ne El Hadj Keita, ne Pape Birahim, xam nga, ne Youssou Ndour, Mais quand même am na loo xam ni nekkatuñu ay xale. Donte âge bi demeewul noonu, ay magum jëmm lañ, yor nañu soxna, yor njaboot. Xam nga, et que tey nit pour mu nax ñu, c'est du doon lu yomb quoi pour man, xam nga. Donc waxuma quelque chose bu personnel, xam nga, je suis ni pour wala ni pour diw. Je parle en connaissance de cause, je parle pour mes enfants, pour mes arrière petits-fils quoi, comprendre nga. Ni Médina dafa soxla benn avenir boo xam ni pas pour sama poche personnel lay doon wala poche keneen personnel moo ñu fi tax a toog, mais benn avenir boo xam ni pour suñuy doom lañu, pour suñuy sët lañu, pour suñuy njaboot, xam nga, pour ñëpp ñu santi seen bopp. Mais projet bi nga xam ni gis naa ni Metsi bëgg na ko pour Médina, bis bu faloo, xam naa ni chômage dina jeex Médina ak en dehors de.
Dinaa wax journaliste politique bi mu invité la fii.
Voilà.
Nga ñëw.
Non, y a pas de souci, c'est juste benn passage la woon. Ci côté ñoom Barthélemy, maa ngi ñaan Yàlla jàmm, parce que Sénégal jàmm la ñu xam.
C'est vrai.
Xam nga, di woo waa Médina yëpp ne leen, xam nga, le 22 incha Allah, xam nga, sunu xam seen li ngeen bëgg, xam ngeen ko. Te xam ngeen fi mu nekk. Soutenir leen Ahmed Tidiane Ba pour meilleur avenir de nos petits-fils quoi, voilà.
Incha Allah. Donc waa Médina dégg nañ la. Juste ma koy tëjee, ndekete yow, man xamoon que da nga raté sa vocation. Ndekete yow fecckat nga waroon doon, mais da nga ko raté, dem nekk woykat.
Raté wu ma ko, noonu laa moom laa doonoon.
Ah.
Raté wu ma ko, dama ko doonoon.
Mais li nga break, est-ce que yaa ko tey?
Waaw, man j'étais parti l'un des meilleurs breakers à Dakar.
Ah.
Waaw.
Loolu da nga ñuy may ñu tëjee ko, ndax dafa am direct bu war a am léegi nii te 18 heures jot na. Ah, yu El Hadj Keita laay def, xam nga mu wax drone, dinaan drone.
Drone.
Drone. Donc man tamit dafa am benn direct buy am.
Ah, moom daa saf xorom. Direct.
Voilà, direct. Donc émission bi fii lañ koy daggee, mais xam naa di ñu may benn break rek ñu xool.
Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm sama kilifa yëpp, waa Mbaar ba ci kaw ba ci suuf. Maa ngi leen di bég up, waa Médina, waa mafia GG Guédiawaye, maa ngi leen di bég up bu baax a baax. Di nuyu suma xarit, suma jumeau Assane Wilane, chéri Mami Mbaye, Ibou Dieng Sala, PDG Coréas Moteur, ah, ak Unibella. Di nuyu suma staff, ñoom Tafa Ndiaye, Wose, Paco mon jumeau, xam nga, di la nuyu yow bu baax, di la gërëm ci kii bi, di gërëm suma soxna bu baax ak njaboot gi yëpp. Xam nga, suma papa maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan. Mon ami, mon jumeau. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah ce vendredi ca fële five.
Incha Allah.
Ñu dem yëngal sama taar bi rek.
Incha Allah.
Waaw.
Donc nag nii lañ koy defee saa su ne. Tey ki nga xam ne moom mooy Soriba, nekk sama frère, moom laa fi dalaloon. Beneen yoon incha Allah ma dalal fi keneen. Mbër bi dina fi toog, waykat bi dina fi toog, fecckat bi dina fi toog. Donc je vous donne rendez-vous très prochainement incha Allah fii ci Feeling Dakar avec Mina Khatab.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.